Ousseynou moo wax Kaliphone ne na ko ketal. Kaliphone moo ma ko wax. Kaliphone mu ne ma wax la tamit ne Ousseynou nekkut fa te du fa fanaan tey.
Sama gars yi, déglu leen fii. Keroog bi may Ahmed Cissé, Ousseynou nekk fa te du fa fanaan, maire bi day dëggal fii. Déglu leen, pour vous dire Ousseynou quitté woon na maire bi. Man preuve laay dox. Maire bi si boppam day dëggal. Déglu leen nag, dama bëgg ngeen déglu. Déglu leen de, déglu leen.
Waaw, naka mu?
Ça va.
Ousseynou moo wax Kaliphone ne na ko ketal. Kaliphone moo ma ko wax. Kaliphone mu ne ma wax la tamit ne Ousseynou nekkut fa te du fa fanaan tey. Mu ne Ousseynou quitté na la, mu ngi kër yaayam. Mu ne naa la wax.
Xam nga moom, c'est pas à lui de me le dire. Ousseynou dañoo sëy ci farata ak sunna. Dafa yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Moom, man sekkuma ak moom guerre. Dama am jëkkër mu takk ma ci farata ak sunna. Donc moom loolu du waxam. Ousseynou bu ma soxlaa dina ma woo te Ousseynou na fi ñëw.
Dégg ngeen, Ousseynou bu ma soxlaa dina ma woo te Ousseynou dina fi ñëw. Kon loolu day confirmer Ousseynou nekku fa. Déglu leen, écoutez kay, tapote leen, tapote leen. Waaye ça vous dit, tapote leen, ah, tapote. Maire bi mu ne Ousseynou bu ma soxlaa dina ma woo te Ousseynou dina fi ñëw. Xam nga ne ba ma ne Ahmed Cissé Ousseynou fanaanu fa tey, maire bi mënoon na ne Kaliphone mën a fenn, Ousseynou ngi nii toog sama wet. Ne daf koy ne Ousseynou bu ma soxlaa dina ma woo. Cela veut dire ana Ousseynou ba di la soxla di la woo? Il est parti. Man du ma xontu. Keroog ba mu leen di liveal fii ne leen gars yi, je vous donne information, Ousseynou quitté na maire bi, dem na. Yéen ñu bëri da nga ne Kaliphone mën na fen. Ba si waa ñoom Bamba yi seen déglu leen ba ay jëmboor yi dañoo ne du dëgg. Déglu leen, maire bi mooy dëggal, mooy wax Ahmed Cissé de toute façon Ousseynou bu ma soxlaa dina ma woo te dina fi ñëw. Ah, bu ma soxlaa dina ma woo te bële passé dafa ne Ousseynou ngi nii toog sama wet. Pour lan cette fois-ci mu ne bu ma soxlaa dina ma woo? Boobu Ousseynou dem na, mais dafa tax lu tax Ousseynou ñëwaat ci kër gi. Dama leen di tegal ay preuve. Waaw, mon cœur kay wu Ahmed, on écoute, on tapote rek, ñu déglu.
Du fa fanaan tey. Mu ne Ousseynou quitté na la, mu ngi kër yaayam. Mu ne naa la wax.
Xam nga moom, c'est pas à lui de me le dire. Ousseynou dañoo sëy ci farata ak sunna.
Waaw.
Dafa yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Moom, man sekkuma ak moom guerre. Dama am jëkkër mu takk ma ci farata ak sunna. Donc moom loolu du waxam. Ousseynou bu ma soxlaa dina ma woo te Ousseynou na fi ñëw.
Dina fi ñëw.
Non.
Bu dee ma nga fa.
Xam nga toujours damay am problème communication ak yow.
Dégg naa la de, mais dama ne moom.
Yow yaa ma ne naa la laajal Kaliphone lu tax muy ket.
Dégg naa la de.
Du loolu nga ma laaj?
Maire bi moo woo Ahmed Cissé ne ko laajal ma Kaliphone lu tax muy ketal Ousseynou. Ah, maire bi ne woon na du wax ak ñun, lu tax muy laaj Ahmed Cissé? Na nañu laaj Ahmed Cissé. Ne ko déglu ma, yaa ma laaj, naa laaj ñoom Kaliphone. Ma ne ko Ahmed Cissé, Ousseynou santuñu ket bi, ñun ñoo am yërmande si moom ne dañ koy ketal. Ousseynou mosuñoo sant ket, mais ñun ñoo am yërmande bi. Léegi ma ne Ahmed Cissé neel maire bi ana Ousseynou, Ousseynou dafa fanaan tey. Ahmed Cissé ba mu ko ko laajee mënoon na ne Kaliphone dafay fen, Ousseynou ngi nii toog, xaaral ma parle la mon cœur oui la Ahmed Cissé, mais dafa ko dafa ne Ousseynou bu ma soxlaa dina ma woo, Ousseynou dina fi ñëw. Ana mu boobu heure te il était 4 heures du matin ba may audio ak Ahmed Cissé. Nañu déglu rek, preuve rek, ñu déglu.
Sekkuma ak moom guerre. Dama am jëkkër mu takk ma ci farata ak sunna. Donc moom loolu du waxam. Ousseynou bu ma soxlaa dina ma woo te Ousseynou na fi ñëw.
Non.
Bu dee ma nga fa.
Xam nga toujours damay am problème communication ak yow.
Dégg naa la de, mais dama ne moom.
Yow yaa ma ne naa la laajal Kaliphone lu tax muy ket.
Dégg naa la de.
Du loolu nga ma laaj?
Ket bi laay laaj, mais quant à Ousseynou nee na, Ousseynou nee na lii.
Non, comprendre loo de, madame.
Dégg naa la de.
Madame, soo ma waxee nag ma wax la, danga may déglu.
Dama ne ket
Li ma la wax benn la.
Dégg naa la bu baax de. Dégg naa la.
Yow yaa ma wax ne naa la laajal Kaliphone lu tax muy ket, non?
Xam nga nee naa la dem naa kër yaayam, Ousseynou nekk peut-être après la ñëw.
Dégg nga, après dafa dem kër yaayam. Mu ngi ne xam nga wax naa la dem naa kër yaayam, Ousseynou nekk fa, xëy na après dina ñëw. Ousseynou jour boobu demul kër yaayam, këru sëram la dem Mbuur.
Waxoon naa leen ko non, maire bi mu ngi dëggal ne dem na kër yaayam. Déglu leen pour ngeen après nag Kaliphone nekk du fenkat. Man dëgg rek, preuve rek. Sénégalais yi ma xamul nag ñooy te Kaliphone day fen, Ousseynou musul dem. Waaw, Ousseynou musul dem. Lan moo tax maire bi ne Ousseynou bu ma soxlaa dina ñëw? Lan moo tax maire bi ne Ousseynou dem naa kër yaayam, nekkul kër yaayam, nekku fa, Mbuur la nekkoon? Attentivement, écoutez, preuve, déglu leen s'il vous plaît. Des na yu bëri, yëpp ay audio la, déglu leen rek.
Ousseynou nee na lii.
Non, comprendre loo de. Madame, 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 soo ma
Ah, mais si ak maire bi fii ñu ngi xuloo, déglu maire dag may déglu. Écoutez, waaw, waaw, qu'est-ce qu'il y a? Ah, maire beeg may wérd de, sama kii, maire beeg may wérd de. Eh maire, eh bàyyi sama baaful, bàyyi sama baaful bi ngay fay waaye bul yónni jinne yi nag yow it ah.
Connected.
Waaw, bul yónni jinne yi.
Mu ne Ousseynou moo ko wax mu ketal ko. Mu ne ma xamal ko ne Ousseynou mu ne quitté na, dem na, delloo na oto bi, mu ngi kër yaayam, du fa fanaan tey. Musta woo Ousseynou jotu ko te du fa te Ousseynou quitté na.
Dama ne.
Maa ngi fine, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Loolu sa beneen numéro bi xaw ma nan ma demee noonu, mais mënuma ko retrouver sama WhatsApp.
Mooy bu Amérique bi.
Waaw.
Oh ok, naa la ci message.
Xaw ma lan laa ci bind parce que téléphone man dama ko yor, Ousseynou du ko yor, xaw ma nan la demee mais mënuma ko retrouver.
Naa la ci message.
Xaaral, dama lay wax tuuti, ma ne. Yéen a def affiche wala Kaliphone moo ko def naan maire bi dafa Ousseynou dafa fase maire bi, kan moo ko bind?
Man lu ma ci xam.
Waaw, mais ñoom dafa am lu ma la bëggoon laaj. Ousseynou dafa yéeg di ketlu ci Kaliphone wala nu mu demee noonu?
Wallahi tallahi yëguma ci dara.
Mais yaa ngi traumatisé de. Yow da nga jàpp sa njàmbur, doo laaj ci kaw. Lu tax ngay woo nit di ko laaj? Mooy li ngay wax ci kaw ak li nga nekk suuf du benn, te lii fale ma andi ay preuve. Dina ngay toog ci kaw plateau yi, man Kaliphone lijjanti ma ko, du ma wax si moom, te ngay woo ay nit di laaj Kaliphone naan moom Kaliphone moo ma taf wala yaa ma taf, di leerlu, dootoo ko dolli. Déglul.
Man dama gis benn live, sama benn xarit daf ma woo ne ma nan la demee foofu noonu, c'est quoi encore avec Ousseynou? Ma dugg ci TikTok bi rek gis may dégg ñu affaire ket, même démb dégg naa loolu, Maam Ndiaye dafa wax ne ma kii dafa bëgg lu yomb. Léegi nag laa woo benn beau frère am, ma ne ko Ousseynou mu may yablu di yablu nit ñi parce que am na yoo xam ne man xaw ma ko ci moom. Donc Kaliphone mënut a jël propre initiative am moom pour di ketal Ousseynou. Ousseynou lompañul, feebaru, mu ngi am salaire am, mu ngi liggéey. Kon man gisuma lu war tax Ousseynou taxaw Kaliphone di ko ketal, gisuma loolu.
Non, man moom xaw ma ci dara, aw ma ci benn idée. Sérieux.
Léegi woon dama ne du question idée, man loolu moo lënt sama xel bi. Comme jóge na sànq, dafa génnoon, dafa am ku mu waroon rencontré, ñëwagul. Donc ma dugg.
Ñëwagul bi mooy jour ba mu fa fanaanul bi. La Aïssatou Penda boo xamoon maa la gën a wayu. Dégg ngeen fii mu ne comme génn na sànq, dama am ko ku mu waroon rencontré, ñëwagul, du ñëw. Mooy jamono jooju ma leen ne ñëwul, jamono jooju la. Déglu leen rek.
Gisee live bi directement, man loolu daf ma choqué. Woo naa nag jëkkëru sëram bi ki nekk Mbour, ma ne ko wool ki ndey ki sëram bi doon ci internet, nga wax ko directement mu jox la numéro Kaliphone. Loolu nañ ko arrêté depuis léegi.
Mais ana Ousseynou ci boppam actuellement nii, ana Ousseynou?
Ousseynou dafa génn, maa ngi koy woo, jotuma ko.
Ok.
Oui, dem naa, je m'en vais, mën naa dem parce que Ahmed Cissé dama ko ne Ousseynou nekk fa, mu ne ma c'est pas vrai. Mais Ahmed Cissé mu ngi insister actuellement ana Ousseynou, mu ne maa ngi koy wax jotuma ko. Boobu Ousseynou dem na Mbuur. Xam nga bu doon mu ngi fa, di ngeen dégg maire bi ne mais Kaliphone mën na fenn, Ousseynou mu ngi ne toog. Mais yéen a ko déggal seen nopp, waaw wala déet? Pour yéen ñi nekk ay Feeling Dakar ak yeneen ak yeneen, man je mens pas, j'ai pas ce temps. Lu mu leen wax takk leen ko muy téere. Man damay gëstu ba mu leer ñëw teg. Saa yi ñun ba ñu live, live leen, billaahi ba ñu live, live leen. Ñun dañoo xam nuñ koy organiser, ñoo am ko en ordre. Ousseynou ba ma yégee dem na, laa leen junj lu ndaw sama live ne leen Ousseynou dem na. Petit réglage desoon nag, Ousseynou naroon ñëwaat ci live bi beneen jour encore. Moo tax Ahmed Cissé ba mu déggee loolu moom gëmuma. Ma ne ko wool maire bi.
Mu woo maire bi, dégg ngeen sànq si audio bi, maire bi ne Ousseynou bu demee tamit dina ñëw. Kon loolu mooy dem na. Ahmed Cissé ne ko actuellement ana Ousseynou? Mu ne ko Ousseynou maa ngi koy woo sax jotuma ko. Kañ la ko maire bi di woote du ko jot? Kon cela montre que maire bi confirmé na leen ko. Après na maire bi génn suba ne leen lii audio artificiel la ak audio indonésien. Déglu leen de, man lu leer rek.
Dugg ci TikTok bi rek gis may dégg ñu affaire ket, même démb dégg naa loolu, Maham Ndiaye dafa wax dama kii dafa bëgg lu yomb. Léegi nag laa woo benn beau frère am, ma ne ko Ousseynou mu ngi may yablu di yablu nit ñi parce que am na yoo xam ne man xaw ma ko ci moom. Donc Kaliphone mënut a jël propre initiative am moom pour di ketal Ousseynou. Ousseynou lompoñul, feebaru, mu ngi am salaire am, mu ngi liggéey. Kon man gisuma lu war tax Ousseynou taxaw Kaliphone di ko ketal, gisuma loolu.
Non, man moom xaw ma ci dara, aw ma ci benn idée. Sérieux.
Léegi woon dama ne du question idée, man loolu moo lënt sama xel bi. Comme jóge na sànq, dafa génnoon, dafa am ku mu waroon rencontré, ñëwagul.
Du ñëw.
Donc bi ma duggee gisee live bi directement, man loolu dafa ma choqué. Woo naa nag jëkkëru sëram bi ki nekk Mbour, ma ne ko wool ki ndey fu sëram bi doon ci internet, nga wax ko directement mu def la numéro Kaliphone. Loolu nañ ko arrêté depuis léegi.
Mais ana Ousseynou ci boppam actuellement nii, ana Ousseynou?
Ousseynou dafa génn, maa ngi koy woo, jotuma ko.
Depuis kañ?
Ok, Ousseynou Actuellement nii ñu ne mu ngi kër yaayam.
Sànq la fi génn. Non, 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 nekkul kër yaayam, man dem naa kër yaayam sànq.
Dégg ngeen, ba mu woowee Ousseynou jotu ko, dem na kër yaayam pour xool ana Ousseynou, gisu ko. Ahmed Cissé nag nee naa ko Ousseynou nekkuloon kër yaayam, Mbuur la dem. Mbuur ba Ousseynou quitté maire bi, Mbuur la dem, parce que Touba lañ ko naroon yóbbu. Ousseynou na ma ne demal Touba, Mbuur lay dem kër sëram. Te na ngi dégg, parce que maire bi si boppam nee na Ousseynou maa ngi koy woo jotuma ko. Ahmed Cissé ne kër yaayam, man waxumoon Ahmed Cissé Ousseynou kër yaayam la dem, moom moo wax loolu maire bi parce que dégluwul. Maire bi ne non, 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 dem naa kër yaayam fekkuma ko fa. Kon maire bi mu ngi demoon di wëri Ousseynou, dem na kër yaayam mais gisu ko. Boobu Ousseynou làq ji nañ ko Mbuur. Kon sénégalais bu mu leen ne Ousseynou demoon na, dem na, mais jamono jii mu ngi waat ak maire bi. Te lu tax mu nekkaat ak maire bi, dinaa jël sœur bi mu wax leen ko. Du ma waxantu, après ngeen di comprendre. Déglu leen.
Ci loolu affaire, parce que gis nga affaire bi xew nii.
Oh, du yow, kii jëkkër ji la, du yow, soxlawuma la, kii jëkkëru xale bi audio yi ma doon yónnee yi.
Ok, man de
Dem naa fa toog, am lu ma wax ak maire bi, mais gisuma Ousseynou kër yaayam.
Wax dëgg Yàlla, man aw ma ci, xaw ma naka la.
Non, non, ket bi ñuy def nii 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 moo laa xamul lu ko waral. Même maire bi maa ngi ko expliqué, mu ne ñoom ñàkk ñu toroxuñu ba Ousseynou di ketlu. Gisuma cause bu tax mu ngi yor ay diplôme.
Non, mais laajal Ousseynou yow, Ousseynou laaj ko.
Non, non, Ousseynou laa déggagul téléphone, mais lu mu gàtt gàtt sama jëkkër la fii, déggaguma benn ak moom, waxaguñ benn.
Ah, mu ne Ousseynou laa déggagul téléphone, te pourtant mu noonu naa Ousseynou ngi nii toog, laaj naa ko ko, mais boobu Ousseynou quitté na ko. Yéen a ngi déglu non? Kan mooy wax ni? Du maire bi. Ahmed Cissé ne ko laajal Ousseynou, mu ne non, non, Ousseynou jotaguma ko téléphone. Waaw, kañ la commencé woo Ousseynou te du ko jot téléphone? Boobu mooy Ousseynou fàq na, dem na, quitté na la maison. Mooy ba mu leen di ne quitté na. Man preuve laay dox ak yéen, preuve, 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 preuve. Te damay ñëw dugal sœur Ousseynou bi fii, mu wax leen nu affaire bi demee, ngeen déglu. Ma ñëwaat si yeneen audio famem bi. Aw ma jot tuumaal kenn, day leer rek.
Ay baatu sax bu dee wax Yàlla dëgg rek la bëgg. Sànq la fi génn, sangu solu, am ku ma waroon rencontré, mais dégguma fi benn yoon ay baatu fas te waxantewuñu lool. Mais ñoom bu ñuy affiché di def seen yow depuis le début, Kaliphone de jouer ak xelu nit ñi ak lu mënta mel. Man ak Ousseynou, c'est pas à eux de décider ou de faire loo xam ne ay ñaaw ci internet bi, topp li bëgg ay vues taxul ngay yàq sa moromu gor.
Non, mais yow soo gisee, soo gisanteeg Ousseynou, yow di nga mën a xam.
Man laaj naa ko démb ne ko ket bii lan moo ko waral, ndax yaa ko def? Mu ne woon waxuma ak Kaliphone.
Non, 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 mais
Sànq ci bëccëg la fi jóge, sànq ci bëccëg. Ma ne ko yow, ket bii ñuy cat, yaa woo Kaliphone, baat bi kan la? Mu ne ma noonu, man du ma waxee ni. Ma déglu exactement baat bi du moom. Ma ne ko nag lii ni yaa
Ah, Ousseynou sax mu ngi nax fii maire bi. Te sénégalais yéen ñëpp xam ngeen baat bi ma teg keroog, baatu Ousseynou la, ba wane wane téléphone numéro am. Ousseynou, maire bi daf ko ne yaaw kii yow la, mën a du man. Maire bi ne exactement du baatu Ousseynou. Te yéen ñëpp leer na leen, leer Yàlla, c'est Ousseynou. Maire bi wérul, Ousseynou moo koy dribblé.
Mu ne ma non, jamais, man damaa ñàkk bay kii. Ma ne ko ay, mu ne ma, ma ne ko lan lañ lay woon ni? Mu ne daa ko ma envoyé message naan ma waaw, je peux t'aider, affaire yooyu noonu. Mu budde, xam nga, saaga ko, xaw ma lu ñu waxante, après mu raccroché. Ma ne ko mais lii ñuy wax ni, ma delluwaat gis Maam Ndiaye waxaat la même chose, naan kii dafa wéeru ci mère bi, kii dafa bëgg lu yomb. Mais man lu ci gën bax rek ci façon man woo ko, ma ne ko kaay, dégg nga lu Maam Ndiaye? Comme man dugguma ci TikTok bi démb lu bari, dama silencieux sama téléphone parce que wuyu bi ñiy seetlu, ñii ku nekk soxlaam, donc damay focus jàll ci leneen. Moo woo ko, won ko message li Maam Ndiaye di passé. Mu ne ma kii dafa wérul, dafa dof, gis naa ko. Mais li war a ket bi laa bëgg a xam lan la ak lan la, parce que
Muy seetaan Maam Ndiaye, mu ne kii wérul, dafa dof. Maam Ndiaye moom dina dégg loolu. Maam Ndiaye ngeen di traité de dof. Maam Saabu, Maam Saabu jël ko kuude, ñu ne wéroo, yow la ñuy wéradiloo foofu pour dribbler maire bi. Maire bi dafa woo Ousseynou, tegal ko vidéo Maam Ndiaye bi, mooy fu Maam Ndiaye sax moo naan dama seetaan live Kaliphone, dama jommi, dama tiit, bu ma doon maire bi dama koy génnee. Maire bi daf ko tegal Ousseynou, Ousseynou ne ko kii wérul, dafa def. Xanaa maire bi mënoon na ko ne Maam Ndiaye, Maam Ndiaye daful, mais daf ko ne kii wérul, dafa dof rek. Maire bi de dafa dof kay.
Déjà voix bi ma gis, bu dee dañ ko changé tamit wala bu dee dañ ne moom la, du moom. Mais li ma jaaxal, lan moo tax Kaliphone di engagé wu pour di ketal Ousseynou? Man loolu rek laa bëgg xam. Kaliphone, yow sa nit la, laaj ko lan moo waral muy def loolu.
Ah.
Non, non.
Au moins yow war na la jox argument, ay nit ngeen, peut-être mu ñun sekkante nañ ay yoo xamante ni peut-être duñu wax loolu, duñu wax. Te man du yàgg ba mu dugg ci live, man sax mennum live laa dugg wax ak yow, ñu dugg fi, te su ma xamoon ne dañuy dugg, du ma fa dugg. Man samay wax ay jote, ay jiit, ay réero, ay juyoo.
Non. Man li ma Answer bi ma am to this mooy yow bul laaj Kaliphone lu tax, yow laajal Ousseynou ndax moo ko wax.
samay
Su fekkee déedéet, nga
Non, non, moom démb da ko laaj, mu ne ma non, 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 loolu du man, du man, te man santuma kenn mu ketal ma.
Ok, li may Man li may wax mooy yow bul jéem a xam lan moo tax Kaliphone di jéem a ket, laajal Ousseynou lan moo tax nit ñi di ko ketal.
Non, laaj naa ko démb.
Léegi moom Ousseynou na génn publiquement mu weddi na moom ket lu wut. Ousseynou na génn publiquement mu weddi. Su ko weddee, nit ñi xam ne Ousseynou la. Waaye bul nangu xale bu ndaw war a manipuler ñëpp. Kaliphone.
Non, non, dama loolu man mooma xam nga comme benn moment moom wax na ma loolu. Ma gis ñuy live, ma dégg ko naan kii dafa bëgg lu yomb, xale bu tuuti war naa mën a dem liggéeyi. Aussitôt ma woo jëkkëru magam, ne ko diw, mu ne ma ne ko woo léegi ndey kuy mu jox la numéro Ousseynou pour nga mën wax ak moom lii. Bu dee moom moo ko engagé, mu teel ko arrêté. Mu teel a arrêté li lii yàq na daru famille mi, yàq na sama der, yàq fi daru ñëpp, te lii xale waru koo def. Feebaroo, amoo asthme, amoo opération, amoo cardiaque, donc am na ci wax moom mën na ko. Donc man loolu dama koy ñaawul personnellement, duma ko rafetlu.
Lenn.
Jëkkëru magam sax wax, waxtaan nañ lu yàgg, maire ba dem naa fa, waxtaan nañ lu yàgg. Am na yoo xam ne sax du ma ci egg, du ma la ko wax parce que keroog damay waxe yow nga ñuy enregistré.
Non, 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 moom Ousseynou ji, moom Ousseynou ci man sérieusement amul solo sax pour ma xam, mais li ma la bëgg a wax mu gàtt mu leer mooy Ousseynou mi nga sëyal, muy sa jëkkër, ngeen nekk ci relation, Ousseynou moomu ngay fexe mu wax publiquement ne moom la.
Non, non, démb nee naa ko kii, mu ne ma sama yaay daf maa ñaan ne ma bu duggati réseaux sociaux bu ci wax. Ma ne ko nag yow lii ngay def nii doo dugg nga leeral. Mu ne ma sama yaay daf maa ñaan wax ma ne ma dootuma duggati réseaux sociaux. Ma ne ko tam tampi seen yëpp parce que pas froisé, dama wax ak moom dëgg. Mu ne ma sama yaay neen moom bu duggati ci réseaux sociaux di wax. Ma ne ko nag soit ci Ahmed Cissé wala nga dem Feeling Dakar leeral ni yónni woo Kaliphone pour mu ketal la. Kaliphone nag am na ñu war ñeneen ñu war a mën a ketal ñu feebar ak ñeneen ñe ku dul Ousseynou. Te yow nitu dëgg nga, sa xarit la, war nga koo mën a wax yii.
Non, xam nga yow point bi ngay wax.
Dafay wax benn côté bu positif.
Non.
Entre yéen xarit.
Non, point bi ngay wax yow.
Moom ci boppam dama gisul raison bu tax muy ketlu fii, xaalisam moo ko fi bàyyi fi mu doon liggéey nii.
Non, point bi ngay wax yow.
ak point bi may wax du benn ba tey de.
Déggoo ma ne démb laa ko laaj, ma ne ko yow yaay ketlu, mu ne ma non, du man.
Waa léegi su la waxee non te fekk moom moo ketlu nag?
Ah, jaaxal na ma de, daf ma lii dafa lënt sama xel mi, daf maa jaxase.
Moom moo dem woote. Ousseynou moo woote. Ousseynou mooy tëgg fii, mooy tëgg fële, lépp moom la. Yow daal li ma la bëgg a mën a wax te di la ko wax mooy comme yow yaay jigéen, yaa sëy, munoo sëy ak nit kuy tëgg sama tëgg sabar. Moom day okkatu rek mbaa mu tëgg.
Ñaar ko di mënu koo tëggee, loolu tax moom dafa lënt sama xel mi, ma ne non, Kaliphone mënul engagé wu xëne ab Kaliphone mënul nekk ku jubadi koo xam ne danaan day ketal Ousseynou, nit ñi di ko jox xaalis, parce que am na ci wax Ousseynou moo bëgg sëy, kenn forcé wu ko. Moom moo bëgg sëy, moo yónni nijaayam mu ñaan si. Donc fii amul loo xam ne yaayam wax naa ko, yaayam lu bëri wax nañ ko, wax nañ lu bëri bëri bëri. Sëram baa ngi toog, yaayam mi ngi toog, am na lu bëri wax nañ ko, mais lépp am na ci yoo xam ne Ousseynou njuumte yu bëri daf ko def, dafa def njuumte yu bëri. Yaa ngi dégg, man nag nit su ma nekkee ak yow, lépp loo xam ne danga ma ko, dama koy gëm ba keroog may gis leneen.
Yan njuumte la def?
Donc erreur boobu ñëwaat na ba ci ket bii nii, ma laaj ko démb, nit a ngi toog, mu ne ma non, du man. Loolu il faut que yow nga Kaliphone, yow nga dégtal ko ci noppam, puisque moo wax na fii loolu, man laaj naa ko, mais dafa dëggalaat boppam ne ma waxuma loolu, te dugg ci internet bi ne waxul loolu, du ko def.
Ah, man de.
Yéenay choisir, soit ngeen bàyyi ko mu nekk entre Kaliphone, man, seen waa kër, kenn du xam foo féete, mais nee na moom kettu loolu, moom moo ma ko wax.
Man de li ma lay wax moom, yow la doon sa jëkkër moom lim la wax.
Waaw, d'accord naa, mais su ma waxee benn baax ma dégg loolu, damay gëm loolu, mais ma servet dugg ci TikTok bi, jaar gis moom Kaliphone di wax waxu ket, ma dégg benn femme di wax dëgg wér teg ni kii patul làggawul, xale bu tuuti la, lan moo waral ñu koy ketal?
Non, moom ci boppam.
Sama nopp moom.
Moom xale bi. Keroog bi may wax ak yow, moom moo woowoon Kaliphone.
Man laaj naa ko ne ko yow da ngaa woo Kaliphone, mu ne ma jamais woo ma Kaliphone.
Waaw, moo ko woon.
Yow xanaa du ma laajee, ma ne la dafa delloo caabi ji, ma ne la Ousseynou ngi tu mi ngi nii toog di toog sama wet, ma jox la ko mu wax ak yow. Nga ne ko dama delloo caabi ji, mu la toog ne la déedéet, maa ngi nii toog ci kër gi, loolu la la wax. Waaw, kon kay loolu ferenk kulaay na.
Waa léegi nag, léegi nag, léegi nag.
Maire bi dafa gëm ba léegi Ousseynou waxut ak man, te Sénégalais yëpp gëm nañ ne kii wax ak Kaliphone keroog Ousseynou la. Loolu moom Sénégalais yëpp gëm nañ ko, parce que bañ naa ko ba dama wane numéro bi, dama wane tur bi, wane numéro bi, ne déglu leen. Xanaa nag du ma jaral may dem di wuti nit mu wax, may changer ay voix artificielle ak patati patata, nekkuma si yooyu. Mais maire bi moo wérut, parce que yow sa jëkkër bu waxee war nga xam voix bi. Ba ko Ahmed Cissé laajee, dafa waroon wax non, Ousseynou mu ngi may fenn, du moom, mais xam naa ne moom la. Mais mu ngi koy naan gëmal loolu du moom, voix artificielle. Non, wérul. May leen ma tuuti rek, après ma tegaat sëru maire bi bii feebar li mu jot a wax, parce que sànq dafa am ñoo xam ne nekkuñu fi, dégguñu ko woon. Bu ma tegee sëru maire bi lu mu wax si maire bi, parce que nee na maire bi sant ko, gërëmu ko, bëggu ko, dafa feebar ba sonn, seet siwu ko, woowu ko, dinaa leen ko tegal. Ma daal di jël sëru Ousseynou. Maire bi si boppam dem na keroog kër ñoom Ousseynou, daal di toog ak yaayam di ko jéggalu àq, ne ko yaay Ousseynou baal ma àq. Yaay Ousseynou ne ko man aw ma ak yow àq, sama doom bi daal laa bëgg mu ñëw. Maire bi ndaw leen nëbb loolu, mag Ousseynou dina dugg leeral audio yi ngi fi, mag Ousseynou daf ko enregistré. Maire bi naan maa ngi jéggalu. Moo tax démb ngeen gis benn journaliste di ko posé question, mu ne man du ma permettre ne di wax sama belle famille, sama belle famille. Xanaa tey te keroog nga toog fii tëqu belle famille bi naan fu mu yem neex wéeroo. Déglu leen, on continue, ma ñëwaat ci audio sœur bi. Tapoté leen rek yéen, le reste mën naa ko gérer.
Danga ma da nga dama bëgg nga dégg li may wax. Waxuma lu Ousseynou wax ak lu mu waxul, dama ne keroog bi la Ousseynou di wax yow ne woowut Kaliphone, keroog woo na Kaliphone ba wax ak Kaliphone. Lii laa la bëgg a xamal yow.
Non, man de li lënt na sama xel loolu. Du kañ la? Du keroog démb la.
Waaw, moom laa la ne waxuma lu Ousseynou wax ak lu mu waxut de, dama lay xamal li xew. Ma ne la bim lay wax ne waxut ak Kaliphone, c'est faux. Woo na Kaliphone ba wax ak moom, woo na Adamo ba wax ak moom. Lii laa lay xamal yow.
Kon de mu ngi tëgg ñëpp wëndeelu, bu yeboo nañu yeewu.
Mère bi nee na kon de mu ngi tëgg ñëpp wëndeelu, yow lay tëgg wëndeelu, mais pas ñun. Mère bi wérul, dimbali leen kii. Justice pour mère Aïssa Penda, justice pour mère Aïssa Penda, SOS pour mère Aïssa Penda. Nee na kon Ousseynou mu ngi tëgg ñëpp wëndeelu, yow la tëgg wëndeelu, yow dof bi. Mais ñun tëgguñu wëndeelu. Yow wéroo, yow mankan kunkan bi, Aïssatou Penda Diop, yow la Ousseynou di tëgg wëndeel, mais pas ñun. Ousseynou yabuñ, ñoo ko mag, sut ko lees, ëpp ko xel, mais yow dof bi lay tëgg wëndeel. Dégg ngeen maire bi mu ne kon de mu ngi tëgg ñëpp wëndeel. Déglu leen, non, maire bi wérul.
Te xam fan lañuy teg seen tàgg, tëgg na ñëpp wëndeelu, muy man, muy yaayam, muy Kaliphone, muy Adamo.
Ah, maire bi nangu na de. Aïssatou Penda nee na Ousseynou teg na ko wëndeel, muy moom, muy Kaliphone, muy yaayam. Kon de Ousseynou am xam-xam, kan lay teg wëndeel? Man mii. Maire bi nangu na, nangu ne Ousseynou teg tëgg na ko wëndeel. Déglu leen, non, maa ngi ñëw, yéen le reste naa ko gérer, déglu leen.
Kulaay na.
Waaw, léegi nag dama bëgg nga dégg li may wax. Waxuma lu Ousseynou wax ak lu mu waxul, dama ne keroog bi la Ousseynou di wax yow ne woowut Kaliphone, keroog woo na Kaliphone ba wax ak Kaliphone. Lii laa la bëgg a xamal yow.
Man de li lënt na sama xel, loolu du kañ la, du keroog démb la.
Waaw, moom laa la ne waxuma lu Ousseynou wax ak lu mu waxul. Dama lay xamal li xew. Ma ne la, bim lay wax ne waxut ak Kaliphone, c'est faux.
Jinne yeegi.
Woo na Kaliphone ba wax ak moom, woo na Adamo ba wax ak moom. Lii laa lay
May leen ma tuuti, maire bi yónni na jinne yi. Jinne yi daana lañ sama téléphone. May leen ma tuuti, maire bi yónni na jinne yi. Jinne yi ñëw na. Attendez, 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 les jinne sont venus. Ah, mère Penda, dimbali ñu rek. Jinne yi toog nañ, toogaat nag. Jinne Moussa yi nañ toogaat. Téléphone ba daanu na. Way way way, jinne yi, am na jinne bu am doole bu mu yónni léegi-léegi. Eh, dimbali ñu rek, bul yónniwaat beneen jinne bi nag. Bii nga yónni rek am na doole, bii nga yónni rek am na doole. Tout sama téléphone bi toj. Jinne bi nga yónni léegi-léegi ak am doole, dafa ñëw rek fël téléphone bi, téléphone bi ne teel. Bul yónniwaat benn jinne nag, jàppale ñu rek nag. Ah, ay su Penda dañuy foo rek nag. Ah, adduna yàlla xam. Tey la samedi, sénégalais dañoo stressé wu te ñu ngi ree rek. Dëkk bi dafa dëgër, lekku ñu, naanuñu, suñu nelaw doyul. Waaw, ñëpp a ngi toog di ree, stress bi la ñuy dindi. Bul yónniwaat benn jinne nag. Ah, fa laa yem ak yow. Allez, ñu déglu.
Kon de mu ngi tëgg ñëpp wëndeelu. Bu yeboo nañu yeewu nag te xam fan lañuy teg seen tàgg. Tëgg na ñëpp wëndeelu, muy man, muy yaayam, muy Kaliphone, muy Adamo. Ñoom nag ñu ngi jubilé, kontaan, foog na ñoo rey gaynde gi. Ñu ngi ci erreur bu ngem. Te yaayam li ma wax yi man tey dégg naa, parce que dara nag bu coow bëree, bu pënd bi wuree, da ngaa war a nag toog riggal dal, toog posé, waxtaan ak ñi nga war a wax ak ñeen wax, parce que wax ji na dafa bëri de, wax ji daa bëri. Te li ma am na ci loo xam ne man lu ma dégg ci sama nopp, yaakaar na moom loolu moom war na ko mën def. Donc Kaliphone mu ngi ci erreur, Adamo mu ngi ci erreur, ñoom ñi ngi may attaqué ci erreur, tooñ ma ci erreur. Te Ousseynou am na yu bëri yoo xam ne def na ko fii nii nii, man loolu duma ko wax kenn.
Ousseynou de mu nga kër yaayam toog.
Déggoo ma ne man yàgguma jóge kër yaayam, def ma fi une heure de temps wala déggoo.
Comprendre naa loolu, moo tax ma ne la Ousseynou nga kër yaayam.
Nekku.
Ahmed Cissé, da nga ëppal. Bi mu lay wax Ousseynou dem na, wax naa la nekkul kër yaayam, Mbuur la dem, Mbuur la dem. Léegi maire bi mu ngi lay dëggal Ousseynou nekkul kër yaayam, parce que boobu maire bi gisul Ousseynou. Ousseynou yëg na oto ba dem na Mbuur, benn paa moo ko yóbbu Mbuur. Lii ngeen dégg da leen di leeral. Kon Ousseynou avait quitté, mais pour le moment Ousseynou ñëwaat na. Lan moo tax Ousseynou ñëwaat? Sa grande sœur moom mooy audio ni te day dugg si live bi. Ngeen déglu, yéen tapote leen rek, yéen ñëpp dinaa leen jël. May la ma tuuti rek, audio yi dafa bëri. Nee naa leen lii yëpp ay audio la, lii yëpp ay audio yu reetaanlu sax.
Ousseynou nekkul kër yaayam, man maa fa jugee, maire bi na ma new fi. Maa la wax nii.
Anamu kon?
Waaw, loolu la la maire bi wax, mais Ousseynou fa de.
Animu?
Waaw, ba tey kon baax na.
Ousseynou
Jëkkëru magam de, en tout cas wax nañ la ñu wax nag, la ñu wax man ak ko man lool moom loolu laa jàpp, jëkkëru magam bi nekk Mbuur.
Mooy lan? Mooy lan?
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Waa kay, te kooku keroog am na waxtaan boo xam ne ñoom waxtaan nañ ci waxtaan bu gudd, te kooku duma fen.
Non, yow daal kii kële yëpp amul solo. Yow sa jëkkër nga amal affaire, waxal ak moom. Soo waxee ak moom, yow di nga xam li ci xew. Lu dul dëgg du yàgg, mais bul intéressé wu ci lu kenn wax, sa yoon nekkul ci kenn.
Non, man intéressé wu man yooyu ay détails, ay cas, ay yooyu, man nekkuma ci loolu. Man nekkuma ci déglu ay détails, man musuma nekk nitu détail. Donc ñoom fekk nañ ma sama yoon, maa ngi dox. Peut-être bu sóoram bi duggul woon fii sax, man sama làmmiñ di jóg. Te yow boo ma woon ci live, du ma mës a wax. Te lu ñu wax entre noo leen xamante, fu ngeen xamante, dugg na fii, aw na fii, génn na fee. Mais man du ma clash kenn ci benn live wala may tudd turu kenn di ko tooñ, du ma ko def, du ma ko def. Te ñoom loolu lañ def ak man ci live, muy Kaliphone, muy Adamo. Te ñoom ñoo ma topp nag, ñoom ñoo dugg sama 18.
Ah, ñoo dugg sa 18. Waaye Yàlla baax na. Maire bi daal ñun la jëf game bi. Léegi bu toogee ci plateau yi, jërëjëf, bu toogee ci plateau yi naan man ñoom Kaliphone du ma wax ak ñoom. Léegi doo wax ak ñoom Kaliphone, te yaa ngi fi tudd Kaliphone, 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 Kaliphone. Ah maire, man xam nga ñan laa bëgg ñu nekk nit ñii di la invité ci plateau bi, ñoom Bamba ak ay ñoom Ngone ak ñoom ki Jimbo rek, ay ñooñu xam nañ koy kali saa yi lu ma bëgg tëgg-tëgg ko. Léegi